Ginnaaw bi lii lépp nag amee, ki nga xam ne mooy Doudou Wade bu PDS, Doudou nag moom ak li mu gis yëpp nag depuis que Ousmane commencé politique ba léegi ak li ko Yàlla booleeku mbooloo, nee na lii lépp nag Alaaji ak Assane di wax yëpp ay dem ay seeti anniversaire yëpp, Ousmane a yor ndombal tànk rek nekk premier ministre, waaye bis bu nekkatul premier ministre loolu dootul am. Alaaji Moodu.
Sonko bii bu génnee fii, li ma la waxoon ci Amadou Ba fii, bu génnee ci comme premier ministre, campagne am dina metti, dina woon ni du wuyu, du am li mu bëgg a am. Quand tu n'as pas l'argent, amuloo doole, amuloo xaalis, amoo taar, amoo juddu bi ñëw, duñ la topp n'importe comment.
Mais pourtant Sonko nekk na ci opposition yooyu ngay wax yëpp amu ko, te gars yi dañ ko topp wuti pouvoir.
Waaw, dañ ko topp.
Wuti pouvoir.
Très bien, moo tax dañ ko toppoon pour un but déterminé, outil pouvoir boo ko pouvoir, mais pouvoir jeexee ñu bàyyi ko. Barke Alaaji Malick billaay, bu génnee ci gouvernement bii, toog fi nem du dem assemblée, moom pare na. Saaga yi dafa am ku ko def, saaga yi ak xaste bi ak xuloo bi ak lu wax lu ñuy weddi du kenn, c'est le président du PASTEF, c'est ça la réalité.
Mi ngi noonu kon appel la ña nga fa toog ni kon il faut Assane, kon mi ngi noonu li ma leen fi tegal yi yëpp nag lépp ngeen déggoon ko. Duudu nee na Ousmane ndombal tànk ak xaalis bi dong ko boole ak ñii. Voilà, moo tax sànq ma ni ndax Duudu yàgg naa topp Ousmane, ndax ba ko xale yi topp ak ba ñuy ànd ak ñoom moom xamul woon ni sax dina am li nga xam ne mooy ay député bay nekk premier ministre.
Waaw, am na solo son yi. Xam nga Doudou Wade li mu fi wax lépp da ngaa sàppote bi nga sàppotee ay waxam rek nga ko tontu mu jeex. Ay waxam moom wax dëgg Yàlla li mu wax ni pour nga nekk si di ko taaw yi di ko analyser di ko kii da ngay sonn rek.
Ah.
Ah.
Lu tax?
Loo si gis?
Ah, doo ko tontu. Doo ko tontu.
Ah, li mu wax kat ginnaaw moom si pénc mi la ko wax ni kii ay xaalis a ko topp, xaalis a tax ñu topp ko wala poste tax ñu topp ko.
Waaw.
Xanaa xamuñu ñun ndaw ñi seen digganteeg Ousmane poste bi sax da leen am lu mu leen yàqal seen digganteeg moom.
Poste bi.
Waaw.
Ah, da ko empêché digganteem ak ay nitam.
Ay nitam am na ñoo xamante ni niñ daan gisee Sonko wala niñ ko daan déggee wala ni mu daan waxee. Bi Ousmane yoree poste bi sax loolu dañ ko manqué.
Ah, poste bi rek kon Da koo baare.
Waaw, dañ ko manqué fi mu nekk ni ñoom niñ daan jékki-jékki def ab texte ñu ne eh gars yi pro def na texte jël partagé wala mu def vidéo wala mu ne damay def live, niñ ko daan xaaree poste bi tax na mënatuñ ko amee noonu. Te it bu dee xaalis ñoom ñooy cotiser di ko jox, ñaata yoon lañ cotiser fii jox ko. Kon li mu wax noonu moom pour nga indi si ay sew sew sax wala si génne ay kii wala nga naan nii la ko waxee da ngay sonn rek.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Kon paa yi luy seen problème?
Ah, wax dëgg Yàlla daal moom daal gudd daal moom.
Paa yi luy seen problème kon?
Non, paa yi dañoo politique bu njëkk ba lañ yor te boobu dafay jógee. Ak ñoom niñ daan doxalee loolu lañ yaakaar ne moo continuer te loolu jeex na bu yàgg.
Ok.
Waaw, na kii daal wax dëgg Yàlla daal.
Waaw.
Na ko Yàlla jàppale daal. Ginnaaw bàyyi na politique daal na continuer bàyyi politique. Tey wax ci réew mi rek.
Kan moo bàyyi politique?
Doudou Wade.
Moo la ko wax.
Bàyyeegut.
Doudou.
Xanaa ma yaakaar moom Moustapha Niasse bàyyi nañ ak Kéde ak ñoom Pape Diop ak ñoom seen ñoom ñëpp.
D'accord.
Ñoo fi nekkoon damaa yaakaar retraité nañ sax.
D'accord. Njogu, lii ma la tegal la Duudu wax daal muy lu wax joo xam daal xam naa ñu bari ni naan Duudu moom man Sonko lay wax, waaye daal moom wax ji la wax li ngeen fi wax yëpp néew teewul leen ndombal tànk donc booleeg ñoom.
Waaw, xam nga loolu moom defe naa ni du loolu la jublu ci wax ji parce que xam na ni loolu moom demeewu ne. Parce que li ko indi ci pouvoir du xaalis. Ba xaalis nit ñi toppee wuñ ko xaalis, mosuñu ko toppee xaalis, ñiñ daan toppee xaalis xam nañ, waaye ñi nga xam ne dañ daan cotiser di la jox, kooku moom toppeewu la benn yoon xaalis. Ñoom bu mu jaawale militant yi, militant yi nga xamante ni bii ñoom ñoo daan ñoom lañ daan jox ñuy soog a jóg, bokkut ak militant yi nga xam ne ñoo la daan jox ngir nga jóg. Waaw, dafa am ñoo xam ne da nga leen di jox ngir ñu ñëw seetaan si la, am ñoo xam ne dañ lay jox ngir nga ñëw ñu seetaan la. Donc loolu bokkul. Mais dama jàpp ni wax ji li mu ci jublu, boo dégloo mu ne bu ñàkkee poste premier ministre bi dootul am xaalis.
Du am xaalis.
Maanaam du am kii quoi, maanaam du politique du am xaalis, loolu la wax. Maanaam bu ñàkkee poste premier, maanaam dafa jàpp ni kon poste premier ministre bi dafa bëgg a dugal ci sunu bopp ni peut-être que ni lekkkaayu xaalis la. Maanaam Dafa mel ni dafa jàpp ni ni ko gars yi daan utiliser que ni da nga daan ñëw ngir defaru ci pour préparer les élections, mais pas nga defar. Dafa jàpp ni même xalaat boobu ak gis-gis boobu ba léegi moo fi ne. Maanaam moom la bëgg a delloowaat yëf yi quoi. Comprendre nga? Maanaam poste bi Sonko nekk, dana ko bu ko bàyyee, dane bu Sonko bàyyee poste bi, comprendre nga? Bu ko bàyyee léegi du am xaalis, du kii, du mën a préparer. Maanaam dafa mel ni kon Sonko dafa war a nekk ngir préparer bu génnee. Kon donc Sonko, le fait que moom dafa jàpp ni bu Sonko nekkee ci poste bi dafa war a préparer après élection yi war a ñëw, léegi dafa war a am xaalis pour préparer élection yi ñëw, pour mën a defar boppam. Maanaam loolu nag moo ñu téye, moo téye réew mi ba réew mi demut. Maanaam képp koo téye joxoon poste, day am ambition politique, am ay gis-gisu politique. Léegi nag day profité nag di defaru, di defar base am, di jël ci alal ji nga xam ni moom la war a def ci réew mi, mais ay base politique am la ciy defar, di yokk ay kiiwam, comprendre nga, di am ñu muy nourrir, di leen jox kiiw ak yooyu pour gën a dëgëral ay lawal ay bànqaasam, pour mën a taxaw am cellule de communication, presse boo xamante ni bi ñu ngi koy loolu, comprendre nga. Léegi loolu day loolu ñi ngi ko doon defaree ci biir yëf yi ngay nekk di ko defar. Waaw, loolu nag mooy pratique yi nga xam ne bi lim xam rek, li nga xam ne bi moom la xam ni mooy li fi nekkoon, loolu rek la wax. Mais loolu xam nga ñii ba léegi gëmuñ ni rupture am na. Xam nga loolu mooy seen problème. Dañ ko gëmut parce que ay mag lañ. Dañu yàgg ci ay nit.
Waaye Mag ñoo xam politique lañ na.
Ay nit waa dañu yàgg ci, mais li ñu xam mooy lële lañ xam. Dafa am façon politique bu ñu xam quoi. Maa tax bu ñuy wax rek ñoom li ñu xam rek la ñuy wax, maanaam li ñu daan gis, parce que gis nañ fi ñu bari ñoo jógoon ne dañuy bañ, mais après finalement foofu lañ mujj. Comprendre nga? Mais mesuré wuñu ñi daan jóg ngir ne dañuy bañ lan mooy seen jaar-jaar. Xam nga moo tax Sonko bi mu ñëwee dafa indi ñaari mbir yoo xam ne bii ndaw ñi ci la ñuy seet, te loolu pour nga réussir ko, maanaam Sonko non seulement dafa jàll ba pare teg ay maanaam ne ku defut lii wala ku defut lii. Maanaam am na ku am discours bu baax mais amul jaar-jaar bu baax. Am ku am jaar-jaar bu baax waaye amul discours bu baax.
Bu baax, waaw.
Sonko dana leen parcours, discours.
Waaw.
Foofu la tënkee ñu bari nag, ñu bari mënuñoo jéggi. Da ngay gis waa ju ñëw mën a wax lool, waaye bu ñu xoolee jaar-jaar ba ne kii baaxut.
Waaw, mais booy wax parcours ak discours nag, bul romb ancien maire Dakar, parce que ki ñëw ni la tànku ndeyjoor mooy économie, santé, éducation.
Éducation mooy tànk.
Développement, xol bi mooy énergie. Yooyu loolu xam-xam la. Discours.
Xam nga parcours kaboy la yor. Boo arrière ci parcours bi rek da ngay gis kaboy.
Non, mais
ak tam nekk leen nit.
Waaw, nekk leen.
Te ñëw jàkkaarloog ñi la woote daan nekk leen nit bu leen Waaw, parcours boobu baaxut.
Mais parcours yooyu baax na.
Parcours bi quoi, baax boo xoolee parcours bi mooy sax nga kii, maanaam même bu fekkente ni bi indi na discours boo xam ne bi tegu na ci xam-xam, tànk gauche droite, tànk gauche mooy santé, tànk droite mooy éducation. Même bu indee xam-xam boobu it, mais parcours ba mooy dul kii. Maanaam Sonko loolu foofu dafa sonal ñu bari, maanaam dafa jàll yëf yi ba pare ne leen nag yéen bu nit di ñëwee di leen wax, xool leen parcours am, déglu discours am. Moo tax nit ñi léegi dañ lay déglu. Buñ la dégloo rek, xam nga kooku bi mu waxee loolu rek ci la benn booy génn rek daa dee yàq li baat toog xalaat ay weer. Booy bi démonté ko ci benn minute. Comprendre nga, rajaxe ko. Te loolu réfléchir na ci, xam naa ay weer.
Booy bi
Daal di génn defe ne woon na ni lu garaaw lay wax. Waaye bi mu ko waxee rek la ko booy bi démonté daal di koy teg fële. Donc loolu mooy li nga xam ni mooy yëf yi quoi.
D'accord.
Waaw.
Am na solo. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesere. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi souhaité nag suñu jigéen ba Assane mi ngi may yóbbante léegi, xaw ma ndax jot na la, Maymouna Senghor. Nee na suba la anniversaire am.
Ah, suba ak jàmm.
Waaw, Alaaji Maymouna ngi lay yóbbante nuyoo. Moom jotaay bi dara du ko ci raw. Maymouna Senghor, waaw.
Ñu ngi koy
nuyu. Boole ko bu Sonko bi.
Waaw, ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax ci taxawaay ji. Moom wax naa ko waajur wu am jom la ak taxawaay. Fexe na ba doomam yi nekkoon fi yëpp mu yóbbu leen ca wetam. Te loolu lu am solo la. Nee naa ko booy yi daal buñ góorgóorloo danañ dem, ndax seen ndey jàmbaar la. Ay ci.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal happy birthday to you, longue vie, santé ba noonu.
Réussite totale. Kontaan nañ si lool mool Maimouna Senghor. Di kontaan.
Mokkal nga ko de moom.
Waaw, di kontaan lool son yi bu si président Bassirou ak le premier ministre Ousmane Sonko. Waaye di kontaan si ay nit ñoo xamante ni Yàlla boole na leen ñu ànd. Xam nga man sa sunu ànd bi ak yeneen ànd yi dama see am loo xamante ni sax xam nga doomu aadama mu nekk war na la. Mais bis ba Cheikh Diba taxawee ensemble daan ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñii ma àndal di liggéey, du ma nangu mukk ñu ëpp ma ay wëloor, du ma nangu mukk ñu ëpp ma nangam ak nangam. Maam loolu dafa am lu ma defaat. Waaw, dafa am lu ma defaat ci ab ànd. Maam ñii ngay àndal, bul nangu ñu gën laa gore, bul nangu ñu gën laa baax, bul nangu ñu ëpp la pëstéef, bul nangu, bul nangu, bul nangu. Ànd bépp rek buñ tënkoo ci loolu, yaakaar naa ànd yëpp ay yàgg, ànd yëpp ay neex. Nañu incarné ay wëloor.
Ju am valeur la.
Waaw, nañu incarné ay wëloor, incarné ak mbaax, incarné gën a jub. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, xam nga Cheikh Diba daa ñëw fekk penc mi ñu naan da ngay xaj waaye maa la gën di xaj. Xam nga Cheikh Diba loolu la fekk.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Moom nag mu ñëw daal ni da ngeen di baax. Du ngeen ma gën a, da ngeen ma gën a baax.
Déedéet, doo nangu mukk, waaw.
Wax na dëgg de. Ma nag mukk ngeen gën maa baax.
Wallaay, wallaay.
Waaye bi da ngay dégg mag mu taxaw naan da ngay xaj.
Xam nga réew moom sooy bu la ci kenn nax, bu ñu demee ba nga xam ni ña ko jiite, li ñuy xëcc mooy nattan leen, nattatuñ leen ci ay étages yu ñu am, ci ay compte banque bu ñu am, mais nattatuñ leen foofu, mais dañ leen di natt ci ay valeur.
Wallaay, wallaay.
Réew moomu mi ngi ci yoon wa.
Xel dal na sax.
Parce que lu tax mi ngi ci yoon wa, ñoom lañ dénk sunu lépp. Da lay bir ne la lañ leen dénk dañ ko sàmm.
Waaw.
Waaye boo seetee ña nga xamante ne bi ñoom lañ fi daan fal, maanaam dañ daan wax sax ne falal nit ki parce que moo ëpp alal.
Moo ëpp alal, waaw. Ak Moo ëpp militant.
Diwoo ëpp alal. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu demee ba nga xamante ne bi nit ñi dañuy taxaw di xëccu ci ay valeur, parce que réaction boobu mu def réaction la boo xamante ne bi réaction bu am solo la. Parce que li tax mu am solo mooy dane premier ministre jub na lool, président jub na lool, waaye du ma nangu ñu gën maa jub.
Waaw, te loolu dafa am solo.
Loolu wax ju rëy la.
Waaw, ay
wax la joo xamante ni bii tey mës naa dégg kii di ci wax, mooy sa waa ji Vito, di ci expliquer, di wax naan xoolal fi réew mi tollu léegi, nit ñi jub la ñuy xëccoo.
Jub la ñuy xëccoo, wallaay.
Waaw, parce que leçon bi wax am na da ngay kii waaye maa la gën a
Waaw.
Di nga xam ni maa la gën a kii waay.
Waaw.
Da ngay bon, maa la gën a bon, da ngay kii, maa la gën a lii. Foofu lañ daan xëcc.
Moo tax El Hadj Diop doolu ci ni ndaw réew mu bari xaj.
Waaw.
Ku nekk bari xaj. Comme ku nekk ak naa dooma gën ma. Da ngay xaj, maa la gën di xaj. Nee ndaw réew mu bari xaj.
Bari xaj de.
Waaw, Yàlla ci Yàlla usal. En tout cas, macha Allah, nañu xëccoog mbaax. Xëccoog mbaax am na solo.